Que jëmmi Macky Sall ci boppam mooy nit koo xam ne ki muy tabb fal la, jox la ay responsabilité, maanaam soxlawut ci yow compétence.
Lu leer.
Est-ce que xam nga loolu? Macky Sall soxlawut compétence ci nit, soxlawut nit ku compétent. Macky Sall benn yitte la am ci ku muy tabb, mooy nga déggoog moom ci bépp sale boulot bu mu la defloo nga def ko. Gis nga bépp sale boulot boo xam ne defloo na la ko nga def ko, maanaam yow lexóor goo mën a def ak ndëggte goo mën a def ak jubadi goo mën a def, mën na laa làq.
Lu leer.
Loolu mooy jikkoy Macky Sall. Benn président bu ko gën a ñaaw aw doxin depuis 1960 ba nëgëni Sénégal amagu ko. Te Yàlla bu ñu amati ku mel ni moom.
Boycotté.
Waaw, mi ngi noonu. Léegi nag pour xam nga xëy na loolu sax moom dana xaw a politique lool. Duñ ci mën a dugg, waaye premier ministre bu fekkoon ne assemblée nationale bi mel na ni mu war a mel, am ay députés yoo xam ne ay patriotes lañ, pour mu dem moom def déclaration politique générale am du am problème.
Waaw.
Waaye ay députés yoo xam ne ñoom à l'époque ca ginnaaw dañ daa toog ne ñoom réew mi ñoru leen.
Waaw.
Ñoom député yi diw lañ.
Waaw.
Bu leen diw indilee ab loi boobu mu leen Macky Sall indil, ñoom duñ xool ndax baax na ci askan wi wala baaxul ci askan wi, duñ xool ndax baax na ci réew mi wala baaxul ci réew mi, duñ wax xool ndax baax na ci institution yi wala déet. Bu ñu leen indilee loi rek dañ koy voté.
Waaw.
Te depuis 2022 ak lu jiitu 2022, c'est-à-dire 2017 ba 2022 ak 2012 ba 2007, législature yi fi jaar yëpp nga xam ne ci biir bañeeru Macky Sall yëpp noonu la doon doxe, mooy ay député yoo xam ne bu ñu fa nekkee benn yitte lañ am, muy loi bu ñu leen indil, donte ne loi buy écraser adversaire politique la, ñu koy voté.
Waaw.
Bu dee loi wala boo xam ne luy arranger gouvernement bi la, dañ ko koy voteel, boole ceeg xeex, xuloo, saagante, waxante lu ñaaw ak rëbbonte. Loolu rek ñett législature yëpp yi fi Macky Sall organisé yëpp, muy bi mu def 2012 ak bi mu def 2007 ak bi ñu organisé ci 2024, 2022 bi yëpp noonu la demee woon.
Waaw.
Parce que jëmmi Macky Sall ci boppam mooy nit koo xam ne ki muy tabb fal la, jox la ay responsabilité, maanaam soxlawut ci yow compétence.
Lu leer.
Est-ce que xam nga loolu? Macky Sall soxlawut compétence ci nit, soxlawut nit ku compétent. Macky Sall benn yitte la am ci ku muy tabb, mooy nga déggoog moom ci bépp sale boulot bu mu la defloo nga def ko. Gis nga bépp sale boulot boo xam ne defloo na la ko nga def ko, maanaam yow lexóor goo mën a def ak ndëggte goo mën a def ak jubadi goo mën a def, mën na laa làq.
Lu leer.
Loolu mooy jikkoy Macky Sall. Bari na ay ministre yu ñu épinglé ci ay dossier, ñëw jox ko ko, mu war koo jébbal procureur, mu instruire dossier boobu, ñu yóbbu leen ci kanam yoon, mu jël dossier ne dama ciy teg sama cocc. Moom moo wax ci làmmiñu boppam ne bari na dossier yoo xam ne bu mu ci teguloon sama conc, ñu bari danañ dem kaso. Concam loolu mu tegoon ci dossier bi nag, yaakaar naa ne conc la Sénégal yi teggi nañ ko.
Pourtant tegoon na fi IGF dégg pour ñi nga xam ne OFNAC bokk pour ñi nga xam ne ñoom ñooy ay mbokkam ba waxoon ne du défendre kenn.
Waaw, xam nga bi muy door a falu dane woon kër yi pour ñi fi nekkoon la, OFNAC pour ñun la.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw, est-ce que bu ko doxaloon nga jàpp ne càcc gu métti gi ay ministre am ak ay directeurs généraux nekkee woon ci réew mi dara fi am?
Dana waar.
Du fi am. Parce que cour de contrôle yooyu ñoom ñi ngi doon def li ñu war a def. Dossier yi bu ñu ci noppee ñi ngi ko koy jébbal, moom moo ñi ngi ko doon jox, moom moo ko doon jébbal procureur, mu instruire ko. Waaye moom moo doon def dossier bu ñëw mu jël ko teg ci loxo, parce que benn yitte la am.
Waaw.
Épinglé na ci dossier, léegi moom jàpp na la ci pet, lépp lu mu bëgg rek da nga ko defal. Moo tax moom sale boulot rek la soxla war ci nit. Boo ko xasee nangul bépp poste bu mu la jox, loo fa def ci lexoon mu nëbb la.
Am na élection yi doon jub si mu wax ne képp ku gañewut sa gox da ngay perte sa poste.
Waaw, xam nga Macky Sall daal mi ngi noonu. Macky Sall daal mi ngi noonu moom daanaka ay mbirom moom boo ko toppee lu sotti. Waaye benn président bu ko gën a ñaaw aw doxin depuis 1960 ba nëgëni Sénégal amagu ko. Te Yàlla bu ñu amati ku mel ni moom.
Li nga wax ci député yi, kon yow Lay yi nga xam ne président bi joxe na ko ngir tas assemblée bi, loolu daal jàpp yow convaincre na la ci lim jot a wax moom?
Waaw, man bu mu fekkoon ne convaincre mu damay génn. Maanaam bu fekkoon ne convaincre mu bi ma waxee ne day tas Assemblée nationale, danaa ne ko ànduma ci. Bu fekkoon ne député yi ñu ngi ci seen rôle di def li ñu war a def, jiital njariñu réew mi te bañ a jiital seen njariñu bopp, jiital njariñu réew mi te bañ a jiital haine bi ñu am ci président de la République ak son premier ministre. Bu fekkoon ne loolu amut, man buñ ne dañuy dissoudre Assemblée nationale, man ndax yaakaar naa ci ñu koy opposé ci laay bokk. Waaye nag man bu dul sax ay proposition de loi yi mu leen indil ak yooyu yëpp, man damaa jàpp ne législative bi moom, bu président de la République toogee bu nekk rek daf ko war a dissoudre te organiser waat beneen.
Ñi wax ne dafa dellu ginnaaw ci ay waxam, dafa def parjure. Fi wax ne dafa leen a waxoon ne leen le 13 Ousmane Sonko dina ñëw, ba pare tas assemblée bi ci le 12. Loolu tamit am na ñuy wax ne wor la. Loo gisee loolu?
Waaw, xam nga nag, gis nga doomu aadama. Xam nga ñun sax dañ koy faral di wax ne loo maanaam l'homme vouloir, Dieu dispose. Ah, doomu aadama li muy bëgg mën na di ko wax. Yooyu il faut ñu di ci dogalante kant. Maanaam nit li muy bëgg mën na di ko wax, waaye bu demee bay jëf li mën a nekk rek lay def. Xaw ma ndax dégg nga li ma wax déet.
Dégg naa, dégg naa.
Waaw, maanaam nit, xam nga li mu def moom du lu ay. Bis sàngam laa ko war a tas, tasu ko bis boobee, ñu ne par sûr la daa wax lu mu defut. Loolu du lu ay ci nit. Xam nga nit lu ay ci moom mooy fen woo tey, waaye li nga bëgg a def nag nii nga ko bëgg a defee, waaye situation bi mayu la nga defee ko nii, nga dem defee ko ne le, loola moo jëfit ah.
Dafa wax ne le 13 mooy nekk datu li nga xam ne moom mooy déclaration politique générale bi. Ba pare tas assemblée le 12.
Waaye dama ne déclaration politique générale bi, man damaa bokk ci ñi nga xam ne d'accord ma ñu def ko député yi. Déedéet.
Mais un président tamit bu waxee bind lu waxam jooju tamit.
Waaw, xam nga lu bon mooy fen woo xam ne nit ki daf koo tey, mais wax li nga bëgg, nga dem ba jëf jot, nga gis ne li nga bëgg bokkut ak li mën a am, nga def li nga mën a am, nga def li mën a am. Loolu kenn ku ne mën na ko nangu. Gis nga nag, Sëñ Fall, gis nga ñi ci sow ñii, maanaam ñi nga ci dégg ñu di ci sow, xam nga problème bi du lu rëy. Maanaam bis sàngam laay def nangam, bis booba agsi nga defee ko naneen, maanaam loolu du problème, du lu rëy. Borom kër bi da koy def toujours ci biir këram. Man ngaa décider ci sa biir kër, nga dem ba war a jëf, jëf lu wut ak li nga décidé woon, parce que da ngay xam ne li nga décidé woon ak li mën a nekk bokkut. Léegi nga décidé woon, mais lii moo mën a nekk. Mais ñi nga ci dégg ñuy sow ñëpp mooy ñi nga xam ne démb ak barki démb bi ñi di opposé ñoo doon wax Macky Sall tëj leen, rey leen ci kaso bi. Ñoo ko doon wax dissoudre seen parti. Ñoom ñoo ko doon wax ne ko ñii ay salafiste lañ, mënuñoo yor réew mi, gëmuñu ay sëriñ, gëmuñu tarixa, ay wahabiya lañ, buñ ñëwee danañ fomm màggal yi, danañ fomm gàmm yi. Ñooñu ñoo ko doon wax. Léegi buñ demee ba ñi doon taxe yooyu yëpp ay rebelle ngeen ak ay force occulte ngeen ak force spéciale ngeen ak, mais kooku bu demee ba jël réew mi, en gi nga amoon ci moom démb ak barki démb rek loolu ngay continuer, du dara, moom du dara suñ kaw.
Am nañu wax tamit ne président bi ci diggante le premier ba le 9 boobu assemblée nationale daal da doon lim acte yi mu fa doon def yëpp acte politique politicien la, maanaam dara tax loo xam ne daf ko jël au sérieux pour réew mi.
Waaw, léegi nag sëñ bi, politique nag, politique ci boppam, maanaam ay pexe lay doon. Maanaam ay nit ñoo xam ne dañoo xëy xëy taxaw ne dañoo bëgg a daanal sa gouvernement. Xam nga ñooñu yoonu yéene wuñ la réussite. Yow dañ lay yéene échec total. Loolu kañ def mos am ab assemblée buy taxaw ne day daane ab gouvernement? Déggaguñ ko fi. Ah, man ci li ma fàttali ko dégguma ko fi. Ban pas-pas lañu am ci def gi? Mais comme taxawaay boobu la ñu am ci yow, bëgguñ nga am réussite, bëgguñ askan wi bëgg ci yow. Li nga waxante woon ak askan wi bëgguñ nga def ko. Li nga yéene ci réew mi bëgguñ nga def ko. Mais sëñ bi, ñooñu nañ tàllal seen noonu nara, nañ tàllal seen noonu.
Li ñu wax ci diggante président Diomaye ak Ousmane Sonko, que ni Diomaye daal président la boo xam ne dañ ko teg noonu rek, mais Ousmane Sonko mooy décider ci lépp. Di wax ne Même procédure yi fi jaar yëpp, da ngay gis ne Ousmane Sonko daf ko déclaré ba pare, Diomaye soog a ñëw ci loolu.
Sëñ Fallou.
Waaw.
Gis nga yooyu daal, man bu ma sañoon ñu dem ci yeneen laaj, parce que daal.
Mais waaw, enjeu bi, élection yi ñu jëm nii, enjeu bi selon yow, enjeu bi lan lan doon ci sénégalais yi nga xam ne mooy sénégalais lambda bi yi nga xam ne ñoom ñoo jël 84% jox ko régime bi? Léegi ban enjeu moo leen di xaaraat ci législative yi nii? Ban taxawaay lañ ci war a am?
Waaw, xam nga élection législative dafa am solo. Ndax da ngay sàkku ay ndaw. Maanaam boo yoree am réew, da ngay sàkku ab majorité absolue boo xam ne dañu lay nekkal ci Assemblée nationale. Ngir lan? Parce que Assemblée nationale ay député lañ fay dajale. Ñooñu fay dajale ay représentants peuple bi lañ. Li nga wax ju baax. Maanaam ñi daje ci assemblée bi ay représentants peuple bi lañ. Léegi yow président de la République, bari waa na looy bëgg a def loo xam ne ci réew mi la jëm, doo xëy xëy rek am sañ-sañu def ko ak li ñu lay jox ci doole li muy bari bari. Da ngay dem ci ñi nga xam ne ñoo représenté peuple bi. Li nga wax ji.
Waaw.
Su ko defee nga ñëw ne leen, indi leen ab proposition de loi, ne leen damaa bëggoon a def nangam ak nangam ak nangam. Ñoom bu ñu ko càmbaree ba xam ne lii njariñal réew mi la, njariñal askan wi la, ñu voté la ko.
Waaw.
Su ko defee nga mën ko doxal. Loola moo tax président de la République bi du soxla majorité ci Assemblée nationale. Gis nga, bu fekkoon ne député yi toog ci biir assemblée bi, du ñu fa toog ba noppi jàppe seen bopp ay opposants.
Waaw.
Waaye dañu fay nekk jàppe seen bopp ay représentants du peuple. Bu boobaa président de la République dootul woon soxla am majorité ci Assemblée nationale. Parce que dana ko wóor ne moom bépp proposition de loi bu mu am, xool ne lii njariñal askan bi la, njariñal institution yi la, bu ko indilee député dañ ko koy votel, doo am benn problème. Kon bu boobaa bu fekkoon ne noonu lay demee, maanaam président de la République duutu am problème mu am majorité Assemblée nationale ak ñàkk fa majorité.
Waaw.
Mais nii député yi Macky Sall yi doxee, day tegtale ne ñoom waa kër Macky Sall yi, prochaine législature yi di ñëw nii, buñ amoon majorité ci Assemblée nationale, président de la République du liggéey, premier ministre du liggéey.
Seen yéene ji la ñuy eggale.
Seen yéene ji ñu am nii ba tax ñu dissoudre Assemblée nationale, bu boobaa loolu la ñuy yeggale. Li nga wax ju baax.
Waaw.
Léegi nag kon day doon warugar ci sénégalais, bépp sénégalais boo xam ne présidentielle yi jàll yëkkati woon nga sa carte électeur, dem ci sa bureau de vote, jël carte président Bassirou Diomaye Faye nga voteel ko, da ngay amaat warugaru élection législative yi di ñëw nga dem voter liste bii nga xam ne mooy liste Pastef. Parce que pas-pas bi nga koy defee mooy maa leen fal, c'est-à-dire maa leen yóbbu ci tool yi pour ñu liggéeyal ma.
Waaw.
Waaye nag ngir ñu mën maa liggéeyal liggéey bu sont, dama leen wutal jumtuwaay yuñ ma liggéeyale.
Waaw.
Xam nga yow mi nga xam ne yaay nu mu tuddati bi, yaay jëwriñ. Xam nga fii ne peuple Sénégal bi ñoom ñooy jëwriñi ñi jiite.
Waaw.
Ñi jiite nii ay surga lañ. Est-ce que da nga wax ju baax? Maanaam président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko ay surga lañ ci peuple bi.
Waaw.
Peuple bi ñooy njaatige yi. Peuple bi ñoo leen di liggéeyloo, ñoo leen teg fee ñu nekk. Léegi su ko defee peuple bi, léegi yow mi nga xam ne da nga jàpp sab surga, yóbbu ko ci say tool, ndax da nga ko fay bàyyi ak loxoy neen? Bu fekkee ba nga mu liggéey la, doo ko fa bàyyi ak loxoy neen, da nga ko jox jumtuwaay yum lay liggéeyale ci biir tool bi. Am déet?
Waaw.
Léegi nag peuple bi ñoom ñooy njaatige yi. Président de la République ak premier ministre am ñooy surga yi ak membre gouvernement bi yëpp ay surga lañ, dañ leen liggéeyloo, ñun ñoo leen di liggéeyloo. Pour nag ñoom liñ bëgg ñu doxal ko dox ci réew mi, ñun askan wi, ñun ñi nga xam ne ñoo leen faloon, majorité bi ñu leen joxoon ci présidentielle yi, nañ jël majorité bu ko ëpp jébbalaat leen ko, ñu am ay toogu yu ko mat a sëkk ci Assemblée nationale. Nga xam ne député ya fay nekk dañuy nekk député yoo xam ne dañuy d'accord ci doxinu nguur gi, ba noppi yéene nguur gi am réussite, am ndam. Waaye la ñu waxante woon ak askan wi ak projet bi ñu leen jaayoon, ñu mën koo doxal ba askan wi bëgg ci ñoom. Du ñeem sax bëgg ci ñoom, waaye kenn ku ci nekk nga ne ñii day yeex nañ leen a fal.
Buñ xamoon ne lii lañ leen def, lii lañ ñu defal, kon faloon nañ leen démb. Nga xam ne député fa nekk, loolu mooy doon seen yéene ci état bi fi nekk. Loolu nag su ko defee kon, liñ ci lancé comme appel mooy wax askan wépp ñu xam ne njaw des na xam ne buñ jàpp nag ne fal nañ président de la République, lépp sotti na. Il faut président bi daanañu ko jox majorité absolue ci Assemblée nationale, muy ay toogu yu ko mate. Nga xam ne bu ëllëgee lépp lu mu bëgg a doxal ci réew mi, bu ñëwee ne député yi, projet de loi bi kat damaa bëgg ngeen votel ma ko, ñu woteel ko ko, mu def ko loi, dara koy mën a doxal. Li daal jàpp naa ne mooy enjeu wu élection yi nga xam ne mi ngi ñëw.
Ndax dina yomb ci ñoom? Ndax gis nañu fan yi ay coalition yu.